Taalibe bi nag amul ak soppiku, amul nuñ koy moderne, amul nii laa ko déggee, amul nii laa ko gisee, ndax kii boroom yëf yi moo ko xàll muy Serigne Touba. Doon ko ni it taxadiyaat yi bari na lool, moo xam muy xaarijiye wala daaxiliye, li ci tabbu te bokku ci ak li ci bokk lu bokku ci génne bari na. Waaye ku Yàlla dimbale nag may la kilifa goo xam ne liggéey na ba am ngërëm, te ngërëmul Serigne Touba du jeex, ndax Serigne Touba du gërëm ku Yàlla gërëmut, kum gërëm rek Yàlla la gërëm, ndax dafa wax ki muy àndal ni muy àndeek moom. Serigne Touba dane: man tawajjaha ila arrahmani arrahimi rafaqnaahu, wa man tawajjaha ila arrahmani arrahimi maa sheytaani rajimi faraqnaahu. Nee na ku jëm ci Yàlla te mu doon Yàlla kese, boole woo ci dara, maag yow a ànd. Ku jëm ci Yàlla boole ci àdduna nag tàggoo nañ, boo ci boolee seytaan yi tàggoo nañ. Kon kum gërëm Yàlla la gërëm, ku kum àndal it Yàlla nga àndal. Sëriñ Mbay mii nga xam ne tey ñëpp a ngi fi daje, fu ñu ko tudd sëñ Mbay, sëñ Mbay Sekkum sëñ Fallu, fu ñu ko tudd ñëpp xam ne murid saadix la, ñëpp xam ne am na ngërëmul Sëriñ Fallu. La ko ko mayoon mooy jaay, jaayante ak laxas. Xam nga léegi la këlkin xew, waaye ba ci saxaaba yi bi suñu borom di wax inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna, gisuñu ko jóge àjjana ñëw na àjjana laa jóge, dégguñu ko jóge àjjana ñëw na àjjana laa jóge. Yàlla ne damay jënd seeni bakkan ci jox leen àjjana ci ngeen rayante ñoom ñëpp soobu. Mag ñi doon jaayante ak sëñ Tuubaa it am na ñooñ bi ñuy jaayante ak sëriñ bi, sëñ bi bu bëggee ñetti dërëm day wër Kajoor ak Bawol di ko wut te mënu ko am. Loolu lépp xew ñu jaayante, ñoom seetluwuñ ci woon intérêt bu teew. Ku jaay sa àdduna ba mu jeex tàkk, nga xam ne amoo ci soxla, jënde ko Yàlla, bu la Yàlla dee fayit du tàmbalee ci yow dong. Ndax fi ñu toll nii, barki dem wax naa ko sëñ Ahmadul Badawi, ma ne ko man de am na ñaari baat yu ma jaaxal, bëgg naa ngeen gàgganti ma ci. Mooy damaa dégg yenn taalibe yi da wax ne sëñ Tuubaa dane woon sama jumaa ji, sama xaside yi, sama doom yi. Ma ne ko man de gàgg naa ci, ndax li ma ci gàggal mooy lu ëpp lu sotti ci sëñ Tuubaa ci ginnaawam la. Léegi nag tey it nag li ma ci gën a jaaxal mooy ab surga ba la doon liggéeyal ba nga war koo gërëm, woo sa waa kër na ku dul saa doom bu leen ko topp. Loolu it wax ju naqaree dégg la, ndax sëñ bi jëfewul noonu. Lim defi bokkam la defi jàmboor, mooy ko liggéeyal la mu fay. Ma ne ko damaa jàpp ne nag ay pexe da cee bëgg a dugg ak i kalaam, waaye defe naa wax jooju ba warees na koo seet ba xam man lu ngi may weddi ci waxi sëñ bi, waaye tëj na sama bopp. Ndax kon nee naa kon xalifa mu warta dox, kon sëñ Muntaxa warta doon xalifa, ndax bokkul ci lim bi. Jumaa ji waree su ko yokk, kon jumaa ju bees jee ñu dafa def Ndakaar wërtaam, kon dañoo war a ba lépp léegi, kenn du nuyu kenn, kenn du siyaare kenn, ndax doomi sëñ Tuubaa jeex. Loolu nag bokkute kon durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Defe naa lee dañ ko woyee fa wolofal, waaye lii mu bind moo wér. Te laaj bii bañ ma koy laaj, maa ngi toog ak sëñ Takkoom sëñ Fallu ca Côte d'Ivoire. Waaye yegg na ci sax ca laaj ba ba ne ndax xut bu samaan maanaam mu jaddit kañ la war a doon. Keroog sëñ Takku daa tàng ba ne ko bu dul sëñ Muntaxa ku muy doon ca biir saal ba, loolu la ko wax ca biir saal, bu dul sëñ Muntaxa ku muy doon. Nga xam ne loolu yóbbee na ko àll joo xam ne kenn mënu ko misaal. Loola nag la ma cey wax mooy sëñ Tuubaa mbiram mu nekk day continuer, ndax barakati waasiatun wa baqiya baqa mulku di hibati safiya. Fekk Yàllaa ngi fi, ab jant di am, weer di am, penkook sowu di man di am, mbirum sëñ Tuubaa defi ne ku ko liggéeyal ku nekk jariñu. Koo dégg mu naan bu ma fekkee woon jamonoy sëñ diw, bu ma fekkee woon jamonoy sëñ diw, loola te jamono ji nga fekk gañe woo kenn, jëfoo dara, nax la rek lay doon. Daanaa wax ne bari na koo xam ne day xeeb mbappat bëgg a fekke grand combat te daanut kenn ci ñi jamonoonte la. Kon bu fekkee woon grand combat day bari defel rek. Defe naa jamono ji ku daanut sëñ Jili Sekk mi boo leen dajee mu man loo mënut, man laa def noo mënut, nga jéggi ko naan maa ngi xool man de ma fekkee woon jamonoy sëñ Mbay Sekk wala ma fekkee woon jamonoy sëñ Fallu, bu ma fi sëñ Tuubaa fekkoon te mbooleem loola fi fekk wecce woo ko lu muy ëskey. Gis nga pas-pasu mag ña ak seen pësiyëf noonu dañ koo soppee ëskey léegi, ëskey rek, ëskey ak maa ngi sa ginnaaw ak fasaale ak dana baax ak jéggul, loolu rek lañ ko soppee. Mboolem fu mag ñi nekkoon ci pësiyëf fi ne mag moo nettali ba mu yéemu ba mu war laa yéem, yéemu ca yéemu ga nga cay yéeme weesuwul ëskey. Mag ñi nag meluñu woon noonu. Tey lañ jaayoon démb, te loolu la sëñ Tuubaa def, lii sëñ Mbay Sekk defoon, bàyyi njabootam, bàyyi soxnaam, bàyyi këram, bàyyi lépp. Sëñ Tuubaa noonu la xëy gentale léppam, xusuuri xallat wal ahlu anni tafaaraxat li maddihi alladi anhul madihu xasiiru. Jamono nag soppiku na, woote yi bari na, waaye li fi nekkoon démb dara du fi changé. Sëriñ Saliou dafa am masaam ku ne ko Mbakke ndax la mag ña amoon ma nees na ko am, mu ne ku ko wutee ni ñu ko wutee am ko de, waaye xaw ma ne ku ko ni wuteewul, waaye wute ko noonu moo jafe, ndax mag ñi daawuñu wax déet. Juróom benn yi yàq murit mës sa gaar mag ñi. Sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi murit laa, waaye sëñ bi ak cëppatu yooyu day yàq ak murit. Te léegi loolu la ñuy waxtaane ci saal yeeg sëñ bi daa waroon na waxee nga ne daa waroon na noppi, Ba ci léegi jamono jii sëñ Muntaxa day wax ñu ne déet, daa waroon a noppi nag def nii Cheikh Sidi Muxtaar defoon. Cheikh Sidi Muxtaar ne fi noppi, ñu ne bàyyi laa tey bàyyam sëñ Tuubaa ko jur da daan wax, kon wax la war a def. Mu wax loo nit ñu ne waaye lépp ak moom a diw mi mu wax loo sëñ bi daal murit laa waaye lu ma arrêté wut cëpp. Te loolu du melo ak taalibe. Sëñ Tuubaa nee na ab taalibe day mel lépp néew. Fa haysuma amarakal murabbi famtasil amr tasil di rabbi. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ bi lay bi nga am mu di la defar, bu la digalee jëfeel ndax day tax nga yegg.